أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلاة الله وسلامه عليكم وعلينا وعلى المسلمين جميعا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ni sante Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax jàmm Yàlla ak yërmande Yàlla ak barke Yàlla ak jàmm Yàlla. Yal na ko Yàlla def ci yéen, def ko si ñun, def ko si jullit ñëpp. Ñu ngi dellu siwaat ci daara ji, ci suñu téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñi toll ci chapitre 25, maanaam xët 25. Sallallahu alayhi wa sallam ci ndénkaanam yu am solo yi nee na: ilamu annahu laysa minkum min ahadin illa maalun waarisihi ahabbu ilayhi min maalihi. Nee na yonent bi mu ngi ñuy bàyyiloo xel dajale alal, war nañ ci bàyyi xel lool. Yonent bi lim ñuy jàngal nañ ci bàyyi xel. Nee na xam leen ne amul kenn ci yéen lu alalam ñi koy donn ñoo ko gën a bëgg. Allahu akbar. Gis nga yow mi bàyyi, ñii nar a donn sa alal, boo fi deewee ñoo gën a bëgg sa alal bi sax. Dañ na la paa bi le mu goddi, waaye paa bi léeg-léeg mu dee, paa bi waaye bu dee waay xoolal oto yi, nangam nangam, kër yi. Ñoom yooyu la ñuy xalaat. Ñoom ñoo la gën a bëgg sa alal. Yow mi dañuy bëgg nga dee ñi ñu donn la. Allahu akbar. Nee na maalu ko nag maa qaddamt. Yow na nga nit na nga xam ne sa alal li nga ci am mooy li nga jiital ci lu baax, maanaam li nga saraxe, li nga maye, li nga dimbale, yi nga joxe asaka, yooyu moom yaa ko moom, sa tiyaaba la, dana la ko fay dencal. Waaye wa maalu waarisu ko maa axarta, waaye alal bi ñu lay doon mooy li nga fi desal. Lu boo ma ne boo fi dee, boo fi yoroon ay milliards wala 1000 milliards it, yaa xam boo xoolal boo fi dee perkaal lañ li si jëndal ak li si ànd, ñu sang la, sang la, jullee la, suuli la, ñaat ku ne di xalaat alal ba. Kon sa alal li nga si jiital rek nga ci moom, la ca des yàpp ñi lay doon ñoo ko moom. Tabaarakallah. Kon nag nañ ci bàyyi xel li ñu yonent bi jàngal ci xadis boobu. Rawaahu Nasaa'i an Ibnu Mas'ud ñoo ko solo. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: alinu haza nikah waj'aluhu fil masajid wadribu bi dufuuf. Rawaahu Tirmisi an Aïsa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen xamle takk bu amee, na ngeen ko xamle, waaye na ngeen ko defee ci jàkk ya. Damaa mos a gis nag benn boroom xam-xam di wax ci média yi, mu ne takk kenn waru kaa def ci jàkk yi. Moo nan lay defante xadis bi? Waj'aluhu fil masajid, takk ba na ngeen ko def ci jàkk ya. Kër yi baax na lool, waaye jàkk jaa ëpp barke, ndax fa lañ ko yaakaar, ndax nit ñi dañ fay ñëw di fay ñaan, di fay jaamu Yàlla, ndax foofu mooy néegu Yàlla niñ ko tuddee. Donc ndax moom moo ne wa annal masajida lillahi, jàkk néegu Yàlla, Yàllaa ko moom. Kon defee ji ko foofu dañ fay sàkkoo barke. Kër yi nag baax na, waaye jàkk ja moo tax mu ne xam la leen takk yi, waaye na ngeen ko defee ci jàkk ja. Su ngeen paree nag ngeen dellu ci kër yi, wadribu bi dufuuf, ngeen dóor nag tabala yi, wane ne nag ah takk am na, gaa yi ñëw lekk, ñu defal leen xéewal, ñu ñëw dimbale la, bégale la, tabaarakalla, ndokkale la. Noonu la. Hadis boobu Tirmisi moo ko solo, jële ko si yaa Aysa radiyallahu anha taala anhu. Sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mu ngi ñuy xamal, di ñuy jàngal, nee na ilam li dunyaaka, imal li dunyaaka ka annaka taisu abadan. Nee na na nga liggéeyal sa àdduna ba mu mel ni danga fiy dund ba faw. Mooy lan? Liggéeyal, tabaxal, takkal soxna, amale doom, jëndali oto, maanaam defal sa àdduna li tax ñu ne dund nga. Waaye na nga liggéeyal sa alaxira. Wa amal li axirati ka annaka tamut gadan. Na nga liggéeyal sa alaxira bu mu mel ni suba ngay dee. Waaye liggéeyal àdduna kese bàyyi alaxira, loolu dafa wóorul, dafa dalul xel. Mbokk yi, Yàlla nu Yàlla may ñu dégg li yonent bi wax. Liggéeyalal sa àdduna dëgg la, bu mu mel ni da nga fiy des ba faw, waaye na nga liggéeyal sa alaxira bu mu mel ni suba ngay dee. Jar naa bàyyi xel de. Ñaari version yi mu wax ni yéeme na lool. Rawaahu Ibnu Akasir. Beneen bi, sallallahu alayhi wasallam nee na: ixtanim xamsan qabla xamsin, xayaatuka qabla mawtik, wa sixatuka qabla suqmika, wa faraaxika qabla shuxlika, wa shababika qabla xaramika, wa xinaaka qabla faqrik. Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal nañu si hadis bi ñett juróomi mbir yu yéeme. Nee na na nga njëriñoo, na nga koomoo, na nga wut bénéfice ci juróom yi lu jiitu juróom di ñëw. Muy lan? Sa dund gi ngal la waay, fexeel ba am ci lu baax, def ci lu baax lu jiitu ngay dee. Muy benn. Sa dund gi def ci lu baax lu jiitu ngay dee.
Waaye wa sixtuka qabla su sa wér gi je def ci lu baax lu jiitu ngay feebar, ndax boo feebaree tëdd nga AVC wala yu ni mel, benn place nga tëdd dootu defal dara. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy jamono bi nga amee jot, def fa lu baax, ñaan fa lu baax lu jiitu nga la bala ngay am soxla yoo xamante ne dootu mën a tal loolu. Ñeenteel bi mooy sa ndaw gi def ci lu baax qabla haramik, lu jiitu ngay màgget, ndax boo màggetee dootu dara, dootoo mun dara faf. Juróomeel bi mooy wa xinaaka qabla faqrik, jamono bi nga amee alal ngir Yàlla dimbale ci, saraxe ci, lekk ci, joxe ci ñam lu jiitu ngay ñàkk, ndax am am day am léeg-léeg mujj bi ñàkk am, léeg-léeg ñàkk day am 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 am, maanaam ñoom ñaar dañuy wutante rek, dañuy duggante di génnante. Loolu mbiru Yàlla la, loolu la Yàlla dogal. Kon nag nee na juróom yi moom nang ko fàggandiku ci juróom yi balaa juróom yi. Rawaahu Bayhaqi an Ibn Abbas sallallahu alayhi wa sallam nee na ixsulu thiyaabakum wa xudu sha'rakum. Nee na na ngeen di fóot seeni yére, na ngeen di raxas seeni karaw bopp, bu ngeen def bu ngeen paree wastaaku na ngeen soccu. Gis nga juróomi ñett yi mu wax nii du ko gën a yéeme amul. Fóot leen seeni yére, yére yu tilim di koy sol baaxul. Beneen bi mooy na ngeen raxas seen xar, seen karaw, bu leen ko def ay njoñ wala ngeen koy def loo xamante ne li baaxul mu tilim. Nee na bu ngeen paree ngeen socc, ku dul soccu koo waxantel mu dumooyo te yaa tooñ si bopp. Nee na su ngeen paree wata zayyanu, na ngeen sol lu rafet, na ngeen sol lu baax, wata nazafu, na ngeen set. Nee na juróom yii bu ngeen ko defee moo gën ci yéen. Waaye nag fa inna bani israila lam yakunu yafalu zalika fa zayyana nisaa. Gis nga nee na ba bani israil bu njëkk ba daawuñu woon def loolu, seen jigéen yi def, seen jigéen yi di koy def, ah musiba am. Ndax jigéen bu soloo génn rek saltewul, tilimul, set lool, rafet lool, jekk lool. Gaa yi nga xam ne dañu am du'ful iman, maanaam ñi seen ngëm doye di yëpp dañ leen di bëgg, dañuy wax ak ñoom, donte jabaru jaamur la, loolu moom sikk amu si, ñun ñëpp xam nañu li may bëgg a wax. Kon nag yonent bi nee na dee leen sangu, di raxas seeni bopp yi, di fóot seeni yére yi, di soccu, tey sol lu rafet, sol lu baax bu ngeen bëggee jàmm. Loolu bu ko jigéen ñi defee, góor ñi gis leen wax ak ñoom, te bu yàggee ci musiba mooy am. Loolu la yonent bi jàngale. Rawahu Ibnu Akasir an Ali, ñoo solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na axdu aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisa fa tuhlik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jullit bi boo xëyee ngalawaay nekkal ni yow boroom xam-xam nga, na nga xëy nekk boroom xam-xam. Bu dee boroom xam-xam nga, na nga xëy nekk boroom xam-xam. Bu loolu amut, wala nga nekk kuy xam lu xam-xam, maanaam ku koy jàng, wala nga nekk kuy déglu xam-xam, wala bu loolu amul nga bëgg boroom xam-xam yi. Waaye yow nekkuloo boroom xam-xam, jànguloo, dégluwoo ñii wax xam-xam, bëggoo leen. Nee na wala takunil xaamis, bul nekk juróomeel bi, fa tuhlika nga alku faf. Nekkuloo xam boroom xam-xam, jànguloo xam-xam, dégloo boroom xam-xam, bëgguloo boroom xam-xam yi, alku rek. Yonent bee ko wax. Rawahu Bayhaqi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalul iman an taalama anna Allaha maaka haysu ma kun. Nee na li gën ci ngëm yëpp mooy nga xam ne Yàlla mu ngi ànd ak yow fépp foo mën a ne. Maanaam ngëm yëpp, ngëm bi ci gën, ngëm Yàlla, gëm Yàlla bi gën ci gëm Yàlla yëpp mooy nga xam an taalama anna Allaha maaka, nga xam ne Yàlla mu ngi ànd ak yow haysu ma kunta, foo mën a nekk Yàlla mu ngi ànd ak yow, ci nit ñi ak nga wéet ak foo nekk rek Yàlla mu ngi ànd ak yow. Ngëm googu moo gën ci ngëm yëpp. Yàlla na ko Yàlla defal, yombul nag. Tabaarakalla. Rawaahu Tabraani moo solo hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu du'a, nee na ñaan bi gën ci ñaan yëpp, an tasala rabbuka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Nee na ñaan bi gën ci ñaan yëpp mooy nga ñaan sa borom njëggal ak jàmm aduna ak alaxira, njëggal, jàmm aduna ak alaxira. Nee na ñaan bi moo gën ci ñaan yëpp. Fa innaka iza udituhuma fi dunya, nee na boo ñaanee jàmm, njëggal ak jàmm ci aduna, summa uditahuma fil axira faqad afla, suñ la ko mayee alaxira nee na texe nga, suñ la ko joxe aduna jox la ko alaxira texe nga. Kon nag nañu jàng ñaan Yàlla jàmm ak njëggal, al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Rawahu Ibnu Maaja an Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu sadaq, An tushbi a kabidan jaayi an. Nee na sarax yëpp bi ci gën mooy nga jox ñam ba mu suur biir ku xiif, biiru ku xiif. Kabid, kabid mooy xol, mooy res, waaye dafa bëgg a wax ne rek boo jëlee ñam jox ko ku xiif ba mu lekk ba suur, nee na sarax boobu moo gën ci sarax yépp. Kon nag mbokk yi, na ni joxe ñam suñ ko mënee, ndax gis nga lu bari da cee nekk. Gis nga joxe ñam lu bari da cee nekk. Gis nga ci biir alxuraan sax da ngay fekk, da ngay dégg Yàlla di gërëm ñi koy def, waaye di tëkku ñi koy baax. Ñëw na ci alxuraan ci lu bari. Waaw, kon nag joxe ñam baax na lool. Yonent bi nee na looloo gën ci sarax yëpp. Rawahu Bayhaqi an Anas. Beneen bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu sadaqa an taalama anna al mar'a muslimu ilman. Nee na sarax yëpp bi ci gën, beneen bi mooy nga xamal nit jullit xam-xam. An taallama mar'ul muslim ilman, nga xamal nitu jullit xam-xam, maanaam nga xamal jullit xam-xam. Nee na sarax boobu moo gën lépp. Su mu tuallimu axaaku muslim, moom it gannaaw ko bokk xamale ba mu xam ko, moom it mu dem xamal ko mbokkam beneen jullit. Nee na sarax boobu moo gën sarax yëpp. Yal nañ si Yàlla saxal, yal nañ si Yàlla jàppale. Rawax Ibnu Maaja, Ibnu Maaja moo solo xadis boobu. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.